الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، من آخى بين المهاجرين والأنصار وألف بين الأوس والخزرج، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله الأطهار وصحابته الأصفياء وعلى التابعين وتابعيهم ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزق المعلوم أبي العباس شيخنا أحمد التيجاني، وعن ظله وارث سره أبي إسحاق مولانا شيخ إبراهيم بن الشيخ الحاج عبد الله نياس الكولخي. وتحية عطرة وزيارة خالصة لجناب خادم الأمة خليفة صاحب الفيضة التجانية سيدي ومولاي الشيخ محمد الماحي إبراهيم نياس، أيده الله ونصره ومد في عمره ومتعه بصحة جيدة مع السلامة والعافية. وأحيي ضيوفه الكرام أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم القادمين من كل أنحاء العالم، مقدمين ومريدين، تلاميذ وأحباب، رجالا ونساء، كبارا وصغارا، لمشاركته معه في إحياء ذكرى مولد خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فالحديث عن الجانب السياسي لحياة المصطفى عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم يتناول بعض الشيء منه، لأن كل جانب من جوانب حياته لا يستكمل منه حديثا، وإن كانت حياته كلها تكاد تكون سياسة لارتباط بقية الجوانب من حياته ارتباطا وثيقا بالسياسة، بحيث لا يمكن فصلهما بتاتا. هذا إذا اعتبرنا أن السياسة هي حسن إدارة شؤون البلاد والعباد. الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu ñu teew ñëpp, comme niñ ko waxee, di ci jotal xalifa bi ak ay rakkam yëpp, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér gu yaram. Di nuyu imaamul jaamia Cheikh Ahmad Tidiane, moom ak ay rakkam yëpp, di ko ñaanal Yàlla moom itam wér ak yàgg fi. Ñu ngi nuyu alajna althaqafiya bi riasati Cheikh Mouhamad Sirajuddin Ibrahim Niass ak mboolem ñi koy jàppale, al ustaas Ibrahim Thiam, al ustaas Ibrahim Ndiaye, al mufatish muas bi tey, ak ña ca topp ñëpp. Li nga xam ne moom lañ ñu féetale ca waxtaan wi, gannaaw buñ xamee ne temps bi gudd 30 minutes rek la, su jotee rek nga wax ñu ñi yemale ko foofu, mooy ñi waxtaanee lenn ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu aju ci wàllu politique. Kon ñu dégg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam bi am na ay jawanib, benn boo ca jël nag tuuti rek nga ci mën a jël waxtaane ko, waaye mënoo koo xaajal. Loo ca wax ak lang ca ba dafay mel ni puso boo fob sëpp ko ci géej, yëkkati la lay topp ca ndox, moom nga wax ci moom, la des ca géej ga mooy la nga xam ne waxu ko. Ci mbooleem côté yoo xam ne ci côté dundam, kenn ku ne jóg na bëgg ko ca waxtaane.
Suñ ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag ne politique, dañuy teel a gis ne dundam yépp mën nañoo wax ne dafa am alaqa ak politique. Su ko defee baatab politique boobu, yow mi may dégg te mel ni man, ñi teel laa wax rek ne politique mooy liñ wax léegi xusnu idarati shu'unil biladi wal ibad, xamin doxalin tëralin bu mucc ayib ci réew mi ak ñi dëkkee réew mi, ci jullit ñi, ci état islamique bi ak jullit ñi, ba kenn ku nekk mën a gis boppam ci politique boobu, gis ne la cay xaqam jox nañ ko ko, la nga xam ne devoiram la it mu war ko def. Ku ne gis sa bopp ci biir gestion boobu nga xam ne moom la ñuy wax gestion des affaires de la cité. Su fekkee ne politique loolu la te itam loolu la, ko dañuy gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ci war a joxe exemple te it moo ci joxe exemple. Kon politique bi ñuy wax mooy politique boo xam ne mooy xusnul muamala, jëflante bu rafet ci diggante nit ak nit, ci diggante nit ak famille, ci diggante nit ak giir gi mbokk, waaye ci diggante nit ak peuple am, wala ci diggante nit ak nation, ca nam gën a rafetee ci jëflante ak ci wax. Loolu mooy li nga xam ne nii moom lañ jublu ci suñ tànnee ne nañ waxtaanee aljanibu siyaasi min xayaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala aljanib alsiyaasi fi shaxsiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Siyaasa, système bu nekk war na am politique boo xam ne moom la ñuy tëral pour ne ñëpp mën caa tënku, pour ki jiiti itam mën a doxal li mu bëgg a doxal ci xanam gëm gën a rafetee, mën a ñëpp gis ci seen bopp. Su ñëwee ci politique, comme thème bi ni ñu ko déggee, dafay mel ni avancement la ci conférence yi nga xam ne ñu ngi koy def toujours ci minasa bi nii depuis bu yàgg ba léegi, ñi ko yore di xalaat, di tatwir, di seet thème yoo xam ne d'actualité la bu ñu di ko indi pour ñi di ko waxtaanee. Nekk nga xamee ne Alquran daf ne ma farratna fil kitaabi min shay, bay woon ci téere bi dara. Waaye mën nañoo wax it ne borom pay bi de Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu, lépp loo xam ne luy jëriñ am toppam la, bu ca waxut léppit wax na ca la nga xam ne moom lañ ca soxla. Kon moom waxal nañu politique ne politique ci ab jullit mooy loo xam ne dafay yëkkati lislaam, mooy loo xam ne dafay dooleel lislaam, mooy loo xam ne dafay tax nit ñi gën a xemem lislaam, mooy loo xam ne dafay delloo lislaam ab taaram. Siyaasatul muslimi fi raf'i islaami qawlan wa fi'lan, ci wax ak ci jëf. Noonu la ab jullit war a sóobo ci politique. Loolu moo tax mu ne su fekkee noonu la, kon rijaalu diin yumkinuhum an yakunu rijaala siyaasa. Kon nit yi diine ñi su fekkee doxal ci nam gën a rafetee, nit ñëpp nekk jàmm, xam jàmm, fekk mooy politique. Kon mu ne nit yi diine yi, waxuma ne dañoo war a bokk ci yëf yi, waaye ñoo war a jiite yëf yi. Kon rijaalu diin yumkinu an yakunu rijaala siyaasa. Homme politique nag dafay wuteeg ñu ne kii ab politicien la. Kon rijaalu diin rijaalu siyaasa lay nekk. Su ko defee ci biir définition boo nga xam ne Cheikh Ibrahim mi ngi koy joxe, mi ñuy wattandikuloo politique boo xam ne àdduna rek moo ko tax a jóg, te moom la ñuy wax al mudahana, nga xam ne mooy tarku muraadi shar'i li salaamati dunia, bàyyi lépp loo xam ne dénkaane yi diine la ngir rek xam àdduna ju neex. Mu ne loolu képp koo xam ne def nga ko, dafa mel ni da nga jaay sa àllaaxira jëndee ko sa diina. Mu ne politique daal mudaara la war a doon, Te mooy baslul wusi li salaamati diin. Lépp loo xam ne rek luy yëkkati diine la, lu koy rafetal la, lu koy taaral la, jullit boobu loolu moo war a nekk ba politique am. Suñ bëggee ñëw ci tatbiqaat siyaasa fi xayaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne moom lañ ciy jël comme exemple di ko teg ci seen kanam, du doon loo xam ne lu bees ci seeni nopp la, mais li ngeen daan dégg fii ci rontant bii, Mawlana Cheikh Ibrahim daan ko wax bi mu fi jógee koy ay xulafa am daan ko wax ci guddi gu nu mel. Loola ca li ñuy jël loo xam ne dafa dëppoog sunu tem, ñi teg ko mu nga xam ne dafay présenté aljanib as-siyasi min xayati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ci bëggee joxe exemple, noté nañ ci ay points, xam ak na temps bi duñu may lépp ñu développé ko, wante suñ jëlee xissa bu mel ne Zayd Ibnu Harisa. Zayd ab jaam la woon, ñu jàpp ko jaam, yóbbu ko ca marché ba jaay ko. Hakim Ibnu Xizam Ibnu Xuwaylid jënd ko, dem may ko tantam wala bàjjenam Khadija bint Xuwaylid. Khadija may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu nekk ak jaamam. Yonent bi goreel ko ca saasa pour wane ne moom mënta comprendre, mënta dégg jaamab Yàlla di jaamloo jaamab Yàlla. Foofu la njëkk wane ne ak njaam lu war a jeex ci kaw suuf la, te boobu moom nekk got ab yonent, ndax boobu ma nga am 32 at. Seydou mu ñëw ci loxoom, nekkoon doom ju am yaakaar, ay baayam topp gàdd gi di ko wër di ko seet fu nekk. Baayam waykat la woon, comme niñ ko déggee ci xissakat yi, daan way di melal nu doomam mel, turam, taxawaay ba nii la, di ko wax ba képp koo xam ne ni dégg nga ay wayam, mokkal nga ko sax, soo gisee Zayd ibn Harisa da nga ko xam. Njëg mi dem Makka gis ko foofa, ñi ñëw ne baayam ne ko gis nañ sa doom ma nga Makka ci loxol ku ñuy Muhammad ibn Abdullahi, waa Quraysh la, ñu ngi bokk ci giir gu ñu wax Bani Hashim. Mu ne ñooñu day nit ñu baax lañ, ñooñu nit taranga lañ, daal di am yaakaar bu baax ci ne doomam feeñ na, dana ci jot. Wax ay bokkam nañ ko dimbale ci xalal pour mu dem joti Zayd ibn Harisa ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñi dajaleel ko alal ju bëri, mu ñëw Makka laajte Muhammad, ñi tegtal ko fa mu dëkk, mu dem ba àgg fëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi, yow la Muhammad, man la Muhammad, sama doom laay wër, ñi ne fii la nekk, Zayd ibn Harisata la tudd. Mu ne ko waaw, ku ñuy wax Zayd ibn Harisata mi ngi fii, dama koo jël si xalal ji laa dajale pour jox la ko, jotee ko ko. Yonent bi ne ba ma laaj ko xoo Zayd, mu ñëw, mu ne ko ndax xam nga ñii? Mu ne ko waaw, kii kan la? Sama baay, kii sama baay tax, kii sama nijaay, ba délégation yëpp jeex. Mu ne ko dañoo ñëw jël si la, dama lay tànnaloo nag, soo d'accord ànd ak ñoom nga ànd ak ñoom ak xalal ji ñu indi yëpp yóbbu ko, su fekkee ne nag leneen nga am itam ñu xam. Zayd ne moom tànn na des ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw ànd ak ay baayam. Dañ ko xool ne ko taskare ñeel na la, da ngay tànn ak njaam ci kaw gore. Mu ne leen kii li ma gis ci moom ci yiw ak ci barke gisuma ko ci sama ñoñ. Boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye ci loxo Zayd dem ak moom ba ca place ba fa ayaanu Quraysh nekk, mu téye ci loxoom ne kii bis ni ko tey sama doom la, Zayd Ibnu Muhammad, su ma deexee mu donn ma, su deexee ma donn ko. Da ngay seet loolu jëf ju rafet jooju. Waajuram yi xam naa bëggoon nañ ko yóbbaale, waaye biñ gisee Muhammad ni mu doxalee ak Zayd ni mu ko tànnee, seen xel dal. Waaye Muhammad it nga gis sallallahu alayhi wa sallam li mu def, jël ko yóbbu ko, wane ne kii sama doom la. Bisa keroog lañ commencé naan Zayd Ibnu Muhammad, Zayd Ibnu Muhammad, ba aaya bi wàccee ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam taalamu abaahum fa ixwanukum fi diini wa mawalakum. Mooy aaya bi nga xam ne dafa jeexal takk ne tabanni ci lislaam jeex na, amatut fils adoptif, booba la jeex. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xatima nabiyina ila axiri al aya. Beneen qissa boo xam ne mën nañ ciy gisee xusnu siyaasa, xusnu muamalati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, parce que buñ ne siyaasa fi xusnu siyaasa rek lañ mën a wax, xusnu siyaasa yi itam mooy xusnu muamala. Waa Makka ci ay jamono tabax nañ kaaba gi, bëgg a yëkkati xajarul aswad teg ko ci palaasam, kenn nanguwut a bàyyi sa morom mu jël ko, ndax bon da nga yóbbu teraanga ji.
Bañ bëgg caa xeexoo, bëgg caa rayante, ku ñuy wax Abu Umayyata na leen ma jox leen benn proposition. Bunt bi te mooy Baabu Salaam, ku fa njëkk a génnee rek ñi nangu mu nekk arbitre xatte leen. Ñi ne ko d'accord nañ. Cim tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fël ci bunt booba, ñi ne haza Muhammadul Amin, kii gërëm nañ xatteem. Bi mu ñëwee, bi nga ko nettali histoire bi ni mu demee, daf na leen indil leen ma am malaan, ñu indi teg, mu jël xajarul aswad teg ci malaan mi, ne kenn ku nekk na jàpp ci aw laf, kenn ko giir gu ne jàpp ci aw laf, ñu yóbbu ba ca Kaaba ga ñu teg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati xeer bi ci loxoom, teg ko place am, dox seen digganteeg ñoom ñëpp ñi rayante. Loolu bu amatoon bisab keroog, mën naa ma wax ne Quraysh foofu la ñuy déclenché it guerre boo xam ne dañuy rayante ba ilal abad. Loolu mën nañ ko jàngate ci xusnu siyaasa, xusnu muamalati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala aljanib siyaasi min xayaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwal itam ba tey ci alhijratul ula ila alxabasha, gannaaw boo xamee ne fitnaal nañ jullit ñi ci loxoy xiifar si, di leen buntu xataal, di leen mbugal, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul leen koo fegal, daf na leen kaay leen ngeen dem Xabasha, ab buurang fa boo xam ne ni duñ tooñ fa moom kenn. Loolu mooy li ñuy wax laaji siyaasi yi ci jamonoy tey jii. Alhijra al ula dem, saxaaba yu wér demoon nañ ci lu mat 10. Alhijra saaniya topp ca, gën a xumbati, nga xam ne Jaafar ibn Abi Talib ca la bokk. Nga gis ne loolu ab politique bu rafet la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dem gañ dem foofa mucc nañ ci fitnaay Quraysh yi, mais fil waqti nafsihi itam dañuy mën a garder seen diine itam, doxal ko comme niñ ko bëggee. Waaye leneen juddoo na ca, mooy ba leen waa Màkka dabee dem di leen bëgg a jaxaseeg Najaasi, xiwaar siyaasi ba doxoon seen diggante, nga xam ne macha Allah, nu mu tudd, Abi Talib bi ma wax léegi, Jaafar seq ko Omar ibn al-As, muy démonstration boo xam ne ni fa mujj baaxut ca délégation xiifa sa leen toppoon, te lislaam jëlee na ca ndam, ndax Najaasi jooyee na ca, ña nga xam ne ñooy gàngoor yëpp jooyee nañ ca, ba ne nañ sax Najaasi foofa la dugg ci lislaam, maanaam njëlëg lislaamam foofa la jóge ko. Loolu itam xusnu siyaasa ci xayaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafay daal di feeñ foofu. Mën nañ ko jàngat itam ci bi'satu Mus'ab ak diplomasiya ila al Madina. Gannaaw bay al Aqaba bu njëkk ci waa Ansaar yi dem Madina, Yonent sallallahu alayhi wa sallam jël Mus'ab ibn Umayr yebal ko foofu mu den jàngal Alquran, di leen jàngal sharia. Mus'ab ibn Umayr mi nga amee jikko yi lislaam, Yonent sallallahu alayhi wa sallam yar na ko ba macha Allah, mu dem di leen jàngal, nekk ak ñoom foofu diir bu gàtt. Medina yëpp foo dem rek Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam ak ndaw lii mu fi yónni moom la ñuy waxee. Loolu lépp ñu doon préparé terrain wu waxtu wuy gàddaay pour dem Madina. Keroog ba mu jógee na ma ngi dem Madina, waaye Yasrib bi yëg ko, ñëpp a jóg di ko teeru. Foofa la Yonent sallallahu alayhi wa sallam fondé état islamique bu njëkk boo xam ne nii bu dëgër la, boo xam ne nii kemam ba léegi gisuñu ko. Kon loolu it mën nañ ko jàngatee ci macha Allah xusnu siyaasatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñ demee ci sulhu Xudaybiya, te ci la ñuy terminer, ak la ca topp ci ndam ñaal lislaam ak ni ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam doxalee ci wàllu politique, yéem na te gëlëm na ñiy politique ba léegi. Yonent bi nangu na ca loo xam ne keneen ku duutoon moom ci moment yooyu du ko nangu, te lam gisoon ba nangu ko dafay néew ci jamono jooju keneen gis ko ba moo tax du ko nangu. Bala ñu dem ci lim nangu ak lim nanguwut, ñi jéem a xam lan moo waraloon sulhu Xudaybiya. Waa Quraysh ak yahudu Xaybar dañoo signé benn pacte pour embargo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Makka Mi ngi nekk junubu Madina, Xaybar mi ngi nekk chamal Madina. Madina mi ngi ci seen diggante bi, ñi bëgg ko dóor benn embargo boo xam ne du am fu mu jëm, comme ba mel ni ba ko doon Makka. Yonent bi amul force militaire boo xam ne mën na combattre loolu. Mu xëy rek woote ne dafay dem umra Makka, istinfaar mbooleem jullit ñi nekk Madina, ba jullit yi nekk ci li wër Madina sax ñëpp jóg. Mbooloo moo xam ne kenn mësu ko gis ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngay dem Makka. Ba ko waa Makka déggee ne loolu du fi amee, du dugg mukk Makka par la force. Génn ci buntu dëkk bi, da nga dugg doo dugg, ñi yónni ante ay ndaw ba waa Quraysh yi jël Suhayl ibn Amr al Amiri yi nga xam ne nit yi jàmm loxo. Ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam séenee muy ñëw rek, dafa jàng ci jëfam ne Quraysh sulxul lañ bëgg, juboo, kon na leen fekk si ci njuboo googu. Mi ngi ci embargo bi, mi ngi bëgg embargo bi ñu ko bëgg a teg, moom lay tegg teg fële ci façon boo xam ne ni tariq siyaasi la. Bi Suhayl boobu ñëwee di signé accord bi, shurut yi lii la woon. Yonent sallallahu alayhi wa sallam def na Ali ibn Abi Talib bindal bismillahi rahmani rahim. Suhayl na ko déet, bismillahi rahmani rahim moom du fi jëpp parce que ñun xamuñ ko. Liñ xam mooy bismika allahumma, bindal loolu. Ali bind loolu. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali bindal loolu. Ali bind, mu ne haasa ma saalaha Muhammadu rasulullahi. Suhayl ibn Amr mu ne ko déet, buñ xamoon ne yonent bi Yàlla nga duñ la xeex, waaye dañ koo xamut wala nanguwuñ ko, kon bindal sa tur ak sa turu baay kese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu. Te boobu nekkul ci point faible de, ndax mbooloo même ànd jóge ko Madina bu forcé woon dugg Makka, mu nangu. Ñi bind bismi Muhammad, Muhammad ibn Abdullah. Bokk na ca sulxu ya, shurut ya, man jaa min Qurayshin ila Muhammad rasulillah bi xëyri isni wali, képp koo xam ne dafa jóge koo ci Quraysh fekki Muhammad ci du ndigalu kilifaam, Muhammad na ko delloo, bu mu dugg ci lislaam, bu mu toog fa moom, na dellu Makka. Waaye nag ku jóge koo ci Muhammad dem Quraysh, waa Quraysh ñoom dañ koy téye. Yonent bi ne nangu naa. Omar di bëgg a rey boppam, di fatt fatt ne kanaa duut ñun ñoo nekk ci dëgg, kanaa duut ñoom ñoo nekk ci neen. Abubakar lii lan la mën a ko dalal Omar, dalal ci ab yonent bi Yàlla la, ci ndigal lay woy. Ñi ñëw ci ñaareelu charte bi, xeex bi nañ ko arrêté ci diggante jullit ñi ak yéefar diirëb 10 at. Bu benn xiifar attaqué benn jullit, bu benn jullit itam attaqué benn xiifar, attaque moom ci ñoom lañ ko doon gis. Yonent bi d'accord. Ñetteel bi, durant pacte bi, la islaala wala iglaal, bu kenn jalgati kenn, bu kenn fob xalale kenn, na nekk ñëpp nekk ci jàmm di dem ak dikk. Ñeenteel bi, ku bëgg a dugg ci diinaay Muhammad ji mën naa dugg ci diinaay Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg itam des ci sa kiifar wala tubbi, te tubbi du am wala lu néew lay doon boog, dem ci Quraysh, su boobaa it mën nga ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam d'accord. Juróomeel bi, doo dugg Makka ren, sa umra doo ko def, da ngay dellu Madina ba déwén nga ñëwaat, te booy ñëw silaaxu raakib rek ngay ànd ak, doo amee silaax kuy guerre. Seetal jóge ko Madina ak mbooloo mi nga ànd ak waroon na mën a forcer dem ñi la dëppal. Yonent bi nangu, ñu signé pacte bi, yonent bi dellu Makka. Signé wante na ak Quraysh ci ne kenn du attaqué kenn. Ba mu yeggee rek mu wuti Xaybar.
Liquider leen. Kanaa benn partie bi ci embargo bi moom daanu na. Ba 10 at yi jeexee, bi muy ñëw Makka ak lépp ànd ak Quraysh, dañoo ñëw istislam, jébbalu. Mooy wax ju siiw ji ngeen dégg suñu kilifa fii, suñu sëriñ fii di ko wax: ma tazunnuuna anni faa'ilun bikum? Loo leen foog ne moom laa leen di def tey? Ñu ne ko axun karim wabnu axin karim. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dugg Makka ak waqul jaa al xaqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Ci diira 10 at yooyu ba fa yonent bi jógee ko sallallahu alayhi wa sallam rek, dafa uti tubaab ya ak Perse ya ak Afrique. L'islam yegg na foofu ci diir bu gàtt boobu. Kon pacte bi boo ko xoolee, shurut yi nga xam ne moom la ñu signé ba yonentu nangu, ñi nangu wutoon gis-gis bi yonentu moom xam ne 10 at yoo xam ne yi fës dañoo toog di seetaan yonentu sallallahu alayhi wa sallam, duñu attaque kenn. Loolu l'islam xajut ci jazira al arab yi sax pour toj ko, waxuma la la ca des. Te ba mu jógee ko ca solo Hudaybiya di ñibbi Makka, Yàlla mi nga xam ne moo ko yónnee xam na ne ndam li yonent sallallahu alayhi wa sallam di wut am na ko, ndax ci yoon wi ci la wàcc: inna fataxna laka fataxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Yonent bi xam ne lii mooy al fathul mubin, te loolu mooy fathul mubin. Ba mu fa jógee ko nag la commencé ak rasail baasa diplomatie yi nga xam ne nii ñii ca Rome, ñee ca Faris, ñee ca buuri arab yeeg ñépp mu dee leen yónni. Donc yaakaar naa ne temps bi war na jeex wala juste mi ngi toll ci jeex, te 30 minutes la ñu joxoon, te am na yenn programme yu nekk ci sunu kanam te bëgguñu ëppal ci li ñu jox, ndax thème la boo xam ne wax nañ ne loo ci mënta waxee dafay mel ni puso ba sëpp ci géej, yëkkati la lay topp ci dox. Loolu rek nga ci mën a wax nekk ndam ca mën a wax loolu. Kon da ngay jéem a rek tënk loo xam ne xëj na bu jariñu itam du doon loo xam ne lu yàq lay doon. Ci jéem rek lañ doon nekk. Yàlla na fekk liñ fi wax mu doon loo xam ne nii duhut ak génn ak topp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seen mbokk Ahmed Boucar Ahmed Cheikh Niang.